Justice. Nous réclamons justice. Nous réclamons justice.
Nous réclamons justice. Man maa ngi tudd Jokkel Faye, nekk président ASC Colline gi. Donc li ñu tax a daje fi tey jii nii, mu nekk loo xamante ne dañ ko dund semaine passée, maanaam alxames bi nga xamante maanaam moom la ñu génn. Mu nekkoon ay ñaaw ay def yoo xam ne dafa amoon ci commune Gossas, fële ci dëkk bu ñuy wax Thiénaba. Donc mu nekkoon suñu rakk, nekkoon suñu xarit, nekkoon suñu lépp. Ay bandi lañ ko mën a wax, xaw ma ay sàcc, ñëw fa doon def ay defkat ñaawteef ba daal di koy rey ci ay lu kenn xamul. Tey nag ñu daje fii nii li nga xamante maanaam moom mooy ci commune Gossas, ànd ci ak ndaw yi nga xamante maanaam ñoom ñoo doon ànd ak moom, di naqarlu li nga xamante maanaam moom la defkatu ñaawteef yooyu def. Du benn yoon nag la am, loolu yàgg nañ ko fi dégg, yàgg na fee am, waaye bii dafa gën a doy waar, ndax fu ñu demee ba ay bakkan di rot, loolu moom wax dëgg fa Yàlla dañ koy naqarlu, di ko jooy bu fi ñu toll nii. Donc loolu mooy li nga xamante maanaam moo ñu fi dajale tey. Donc ñuy tàllal suñu loxo, di ko tàllal ñi nga xamante maanaam ñooy kilifa commune Gossas, di kilifa département bi, ngir ñu jàppale ñu si li nga xamante maanaam moom mooy jafe-jafe yi ñu jànkoonteel. Jafe-jafe yi nag ci wàllum sécurité lañ koy wax, maanaam sécurité moom lu ñu aar ñu maanaam suñu njaboot, aar ñu si suñu alal, ndax tamit nit ki moom wax dëgg fa Yàlla bu amul jàmm rek mënul nekk si jàmm. Donc loolu la ñuy tàllal loxo suñu autorités yi, ñu jàppale ñu si li nga xam ne maanaam moom mooy suñu gendarmerie fi nekk, yokkal ñu maanaam li nga xam ne maanaam mooy éléments yi fi nekk, ñu mën di saytu suñu alal ak suñu njaboot. Bu mënee nekk tamit ñu dimbali ñu si poste police, parce que Gossas nekkatul dëkk bu ndaw, soxla nañu ko, nañu si jàppale. Donc ñun li ñu dajale tey, mën naa wax ne loolu moo li si ëpp solo, nañu dimbale si sécurité bi, ndax defkatu ñaawteef yi kat wax dëgg fa Yàlla jamono bi ñu toll nii ñu ngi ñuy sonal, ñu ngi ñuy sonal wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi jooy, ñu ngi naqarlu li nga xam ne maanaam mu ngi xew ci département Gossas, rawatina fii ci commune Gossas. Donc loolu lañ bëggoon a wax, ñëpp dégg ko, di wax ne Gossas soxla nañu loolu nga xam maanaam moom la ñuy ñaan. Donc attaque bi ni mu demee, ñu leeral, ñu bamtuwaat ko laay wax sax, parce que duñ mën a wax ni mu demee lépp lépp lépp, parce que fekkuñu fa, mais ni ñu ko expliqué wee te ñi ñu ko wax dal nañ, maanaam ñun wóolu nañ leen, parce que nekkul loo xam ne dañ koy inventé. Donc attaque bi ni ñu ko waxee mooy ni que ay defkatu ñaawteef la woon, waaw, toppoon benn mag boo xamante ne dañoo amoon suma soupçon dafa am xaalis ci këram, ñu dem fekk ko biir këram. Bi ñu fa fekkee ci biir këram, dugg dajji néeg bi. Bi ñu dajjee néeg bi dugg, ci la coow li xew. D'ailleurs de dóor nañ paa bi ay dóor yu métti. Ci la xale yi dégg loolu, génn dem di wolo ji paa bi. Donc ci lañ dóor kenn ki ay bal ci tànk, ba xele beneen bi nga xamante maanaam moom moo mujj, mooy ñaareelu génn bi, ñu dóor ko bal ci bopp lañ wax, ba mu mujj ñàkk bakkanam. Ci loolu tamit sax démb rek ñu ngi tàggee ne ki ñu demoon bal ci tànk mujj na ñàkk bakkanam. Donc loolu nekk loo xamante kon ñaari bakkan la ñu ñàkk noonu ci ay caaxaan kese. Donc noonu lañ mën a waxee mbir mi. Ci kaw loolu aussi, xaalis bi ñu paa bi yoroon yóbbu nañ ko, mu ngi toll woon ci ay millions. Mënuma ko à peu près exactement, mais xam naa dégg naa yóbbu nañ ci ay millions. Donc loolu nekk loo xamante ni maanaam wax dëgg fa Yàlla day na waar, day na waar. Ñun daal ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di ñaan ñëpp loxo, ku si mën dugal loxo mu dugal ko si pour li ñuy dund mu jóge fi.
Renforcement de la sécurité. Et le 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 renforcement de la sécurité.